صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sunu mbokki julli, sunu mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Tàmbalee nuyoo ba ci sëñ Maam Balla mi, sëñ Njaay ak ñi mu àndal, di maanaam surtout Khidma 28 TV, jóge Touba di gëstu ci fu sëñ bi mas a jaar. Ci googu fan nit li jot a jàll lépp rafetlu nañ ko ci kaw suñu kilifa ak suñu baay wax ci. Yàlla dogal na it man mii la ci njëkk a waxal. Xam naa ñu lootaabe ba ñëw bu njëkk am ba tey ji di ñëw ñaareel. Ci tënk itam li fi jot a wax yëpp itam noo ngi koy déglu di ko rafetlu. Li fi jot a jaar lépp itam tuuti nañ ci yokk ci dara war a wàññi ci dara, ndax rafetlu nañ lépp. Ndax lu mën a xewit, damaa dégg ci mag nga xam ne sëtam la, mu ne loo xam ne fekke woo ko te binduñu ko wax ci jafe na. Waaye ndokk bi nga xamante ne nag liñ ciy wax ak lu ci bari ñu xam wala ba ci man te li ma ci xam ci ay sëtam yoo xam ne seeni waajur sëñ Mor Galaay moo leen yar, man li ma ci jot a xam ci laa ko fortoo ba téye ko. Kon loolu tam lu ñu war a fésal ba ñëpp xam ko la. Kon ci tënk, li fi jot a jaar lépp rafetlu nañ ko. Li may jot a leeral tuuti rek, xam naa tënk naa sax, sëñ Balla sàkku na lool tam ñu wax ci, waaye dama ko ne nag maanaam ñu may ma tuuti, ndax ba léegi maa ngi ci ay gëstu, ndax ñëw sëñ Mor Galaay fii ak lim fi am ak ñim fi fekk, ni ko fi sëñ ba fekke ñaata yoon la fi mu jóbbaloo ci sabu Masaalikul Jinaan, loolu lépp mu ñu bari xam nañ ko. Waaye nag gannaaw daa cosaanoo Waalo, def na Ndindi Buggul, def Gërki Jaw, kër Mor Abdou, jàpp nañ ne fa la yàgg lool ci Maam Mor Abdoulaye Sëy. Am naa ci sax ab tegtal bu wér boo xam ne ku naan Maam Mbay Ngaabu Jaw di doomu sëñ Mor Galaay Jaw, 12 bis ñi sëñ bi farale woon daara ji ca Ngaabu, moom ca la bokkoon. Mbay Ngaabu Jaw moomu am na 50 at door a takk soxna. Wax nañ ne bi mu takkee soxna taawlu yëgal ko maam sëñ Tuubaa, moo ko jox ndigal ne ko tudde ko ca sa sëriñu baay ba muy Maam Mor Abdoulaye Sëy. Abdoulaye Sëy moomee sama maam Modou Coumba Sele moo ko jàngal fii Daaru Wahab la mujj, maa ngi toppatoo ay njabootam. Kon loolu luñ ci xam ak leneen lu bokkul loolu ba léegi nag boo gisee bëgguñu cee sori, noo ngi gëstu maanaam cosaan dëgg-dëgg sëñ Mor Galaay ñu bokkaloon ak laata mu fi ñëw ñaata àndaloon. Ci gëstu boobu lañ nekk, moo tax bëgguñu cee sori. Ci tënk nag ma gën a leeral tuuti ci mbiru mbay mi ngeen di wax. Chef de village suñ bàyyi suñu Ousmane Diaw, sëñ Ndiaye, dama laa bëgg a wax ne defe naa 10 hectare ak 3 wala 4 mi ngi fi yoo xam ne barbar nañ ko, ay bassin ngi ci biir, soo ubbee ndox ñëw, mos nañ ko ay at. Loolu lañ bëgg ko suqali bañ amaat forage spécial. Nit ñi xam nañ ko, tàmm nañ ko. Foofu lay waxe ñu bëgg nag ndox mi moom baarakal la, ndax ñetti ñaari forage yoo xam ne du jeex ngi fi, te bën nañ beneen boo xam ne ñu ngi ci liggéey bi. Kon ci gàttal nag, njeng ndox mi dañ cee bëgg a gis seen bopp. 1990 lañ ko bënnoonu, mu ne fi 137 mètres 7 mètres la château d'eau bi guddee. 118 villages ñi ngi naan ci forage su Njeng, te li wër Njeng fu ne seet nañ fa nab bi xamuñu fu mu yem. Kon ci tënk nag, chef de village fi mu waxee mooy Njeng dañoo bëgg ñu am château d'eau boo xam ne spécial Bay ka tax a jóg. Gannaaw fii ne gis nga nawet baa ngi dara amut, ñu dellu ca di bay noor ak nawet. Moom mii ci li ma fekkee bi mu fi nekkee, bi mu tuxoo Njeng ak léegi, noor ak nawet lay bay. Foofu la ñuy ñaan gouvernement beeg bàyyi defal Yàlla yëpp, waa commune beeg ñëpp, ku nu dimbali ba loolu mën a am. Kon kàddu yi xam naa da ngeen maa të rek, waaye ñu ngi gàttal foofu. Kon xa ba gëstu bi àgg ñu doon dugal. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi ñaan nag.
Sëñ Bass, balaa ngaa kii.
Waaw.
Balaa ngaa ñaan li ngay ñaan, xam naa comme nga def adressé autorités yi rek, monsieur le maire, xam nga waxoon laajoon nañ ko ci bee passé, ndax am ngeen autorité politique yi ñoo xam ne ñu ngi dugal seen loxo ci développement Njeng?
Waaw, loolu de xam naa am nañ ci yaakaar, ndax xam naa ñu ngi koy félicité ba tey. Ibrahima mooy maire Colom. Xam naa dëkk bi dajagul, waaye ay 3 weer, 4 weer changé na poteau bois yëpp poteau ciment. Waaye nag ba léegi juróomi doléance yi ñu fi tënk, nga xam ne wër na réew mi, xanaa mu gën a waraat seen site bi moom ñëpp dégg nañ ko, ci la ñuy gën a tënku. Muy dëkk bi gannaaw loolu chef de village am na pàkk yu ko wër, bëgg nañ poto yi daj fu pàkk àgg tam poto àgg fa. Su waaw, lamp yi dégg nga. Armeel tam gannaaw fu ne dañ fa jóge di fi rob si, ndax sëñ bi joxoon ndigal li, ndax dégg naa mag ñu ne maanaam fii ñu rob sëñ Mor Galaay, ki ma ko wax ba léegi mi ngi dund. Nee na ma sëñ bee ko rëddal boppam ne ko yow Touba doo fekk Touba, Touba li fekk si, jox ko fa ndigal. Kon gannaaw nit ñi ñu ngi fi rob si nag te nooy na, bëgg nañ raana bu dugg ba ci armeel yi. Su courant jàllee, la ca topp muy affaire procès mbay mi dikkaat. Su jàllee antenne télécommunication boo xam ne duggoon nañ ci ba sori, xam naa mbir ko téq, waaye bëggaat nañ ko. Su loolu jàllee, doodaan itam, ñetti doodaan yoo xam ne gannaaw xale yi dañuy jéggi dem ak dongoy daara yi, bëgg nañ ko fi balay ba tey. Poste de santé itam, maanaam ànd suqali njàng itam ñi ngi ci, maanaam fas wu seen loxo rek, ñi ngi ci ba sori nañ ci, waaye dañoo bëgg gouvernement bi, santé gouvernement moo ko mën yor, mu gën leen ci jàppale. Xam naa loolu daal mooy li nga xam ne te tënkoon nañ ko, bu ko Yàlla dogal, incha Allah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.